Jërë ngeen jëf mbokk yi, dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Thiès, seet si sëñ Cheikh Bopp, mu nekk koo xamante ni Yàlla moo ko baaxal ci wàllum ñaan. Balaa ñuy tàmbali rek dañ koy nuyu, bàyyi ko mu néew ñi nga xamante ni ñoo koy seet. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Sidi Mbaye, ñu ngi lay ziara, di nuyu waa Africa Press 24 gépp, di nuyu mboolem waa àdduna bi, parce que suñu borom dogal na seen site bi moom rek Yàlla àgg na fu nekk. Wax dëgg Yàlla, fu nekk la ñu doomu aadama di wooye, du Amérique, du Suisse, du France, du fenn daal foo xam doomu aadama waaye wuñu fa, lépp ngir seen site bi. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa Sénégal gépp incha allah.
Macha allah, sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo, ñu lay delluwaat gërëm li parce que yow yaa baax, ndax boobu ba léegi changé woo. Saa su ne buñ fi ñëwee ni ñu doon dalee noonu nga ñu dalee, day gën a, au contraire day gën a neex sax. Mais tey dañuy dugg ci waxtaan bi, muy waxtaan boo xamante ne waxtaan bu am solo la, muy wàllum kaaraange, ndax jamono ji dafa tas, coow li bari na, xeexante yeeg yu mel bari na lool, waaye ku xam nag séeréer xam ko ci kaaraange, xam ko ci jëf-jëf joo xamante ne ju wér la. Sëñ Cheikh, wàllum kaaraange nit ñi ñu ngi koy laaj lu bari de, ba am na fi.
Waaw Baye Sidi, ñu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne li ñu yor ndimbalu suñu borom la. Kaaraange wax dëgg Yàlla am na fi bu baax a baax a baax. Yaakaar naa du bëgguma ci sori sax, waaye nag comme dañ cee cuqu fan yu néew, am na jëmm ji ñuy wax naan ab saltige la nekk boori Siin, daf maa tëkk woon fan yu néew ci ginnaaw. Amare ne ko ah nañ dem, man de Yàlla dogal na tëkkuwuma la, du ma jéem ci waaye comme da ngay jéem, jéemal ñu xool ba xam.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mi dara teewut dogal na diir bu gàtt dama ko tëdd.
Ndeysaan.
Te ñun nag di jéem defuñu ko dara, waaye fekk suñu yaram daal def nañu ko. Te yaakaar naa kaaraange li ci ëpp daal mooy fekk sa yaram.
Dëgg la.
Nit bul jéem ci kenn dara, ay yaram fexeel ba mu ne xeer woo xam ne ci waay sànni ci kawam lay delluwaat, te sama borom may na ko wax dëgg Yàlla.
Sénégal yëpp d'accord na ni séeréer moom dafa wóolu boppam ci kaaraange, mën a def boppam, dafa mën a defar kaaraange.
Baye Sidi, bu fekkee caaxaanuñu, Baye Sidi, dama bàyyi lu bari pour mu leer. Fii sama ruq bi nit ñi sangoo, Baye Sidi, dama daan samp, maa daan samp bëjën, daan tuur sàngara, daan tuur deret. Waaye Baye Sidi, jëmm ju nekk yaay nekk sama gum bopp, te bu la sama borom bëggee di la woon liy safaan, di la woon liy teraanga, di nga bàyyi liy safaan te jëm ci lu baax. Ndax da ngay tëdd guddi, Baye Sidi, di gis safaan bu nga jëm ëllëg. Moo dox suñu diggante ak sangara, moo dox suñu diggante ak tuur deret. Ñu bàyyi loolu lépp.
Dëgg la.
Sama borom may ñu ay kéemtaan yoo xam ne wax dëgg Yàlla foo waaye jógee donte dañ laa def nga gis, da ngay ñëw ñu dindi ko léegi incha allah ci kàttan Yàlla. Bu fekkee leer na liggéey moo la jàpp rek, da ngay ñëw léegi ñu dindi ko léegi, def ci loo xam doomu aadama dootu la liggéey, wala ku la jëm liggéey tëdd bu soobee Yàlla, kooku Yàlla may na ko.
Sëñ Cheikh, tey kaaraange bi ngay joxe lu ci ëpp lu ñuy sangoo la wala lu ñuy takk la wala loo xam ne dañ koy naan?
Waaye si di kaaraange am na lu ñuy sangoo, am na lu ñuy takk, am na lu ñuy naan. Ku nekk ak la mu tollool rek. Mais bu dee ku ñu def nga bëgg koo dindi, dafay ñëw fii ñu jox ko mu sangu, wala foo nekk ñu def yóbbante la nga sangu, la nekk ci yow lépp dañ incha allah. Kooku Yàlla may na ko.
Yàlla waaw, loolu moom loolu laa bëggoon sax taxaw, parce que dama gis ni nit dañ koy jàpp dugal ko sa kër, mu dugg ci bagage yi sangu génn di dox soxlaam, mu nekk mbir mu doy waar.
Waaw, loolu ba tey li may wax du njàmbaar, ndimbalu sama borom la. Bu neexoon sama borom doomu aadama mën nañ ko jàpp mu ñëw egsi fii sangu ba génn ñu lëngaat ko dugal ci oto bi te duma ci mën dara. Kon kuy jóge fa la ñu lay jàpp nga ñëw nga dugg sangu génn dox say soxla, wala nga ñëw di waxtu ñu dugal la nga sangu nga génn ñëw toog wax di waxtaan, kooku dañ koy santewaat Yàlla suñu borom bi te xam ne mooy borom lépp. Wax dëgg Yàlla moo ñu ko dénk.
Macha allah, loolu moom am na solo, témoignage yi bari na tey, am na lu ñu si jot a fekkee. Sëñ Cheikh, fi ñuy duggee mooy wàllum yoon, wàllu ñi nga xam ne leen dañuy am problème ak yoon, ndax sëñ Cheikh loolu am na ci ndimbalu suñu borom?
Baye Sidi, képp koo xam ne dañ laa convoqué ci yoon, balaa maa kontaan dëgg mu leer na boo àggee dañ lay téye. Wallahi boo ñëwee ñu jox la cangaay nga sangu, ba àggee ñu téye la, lu séeréer raxasu maa ko naan.
Déet waay.
Billaahi wallahi, lu séeréer raxasu maa ko naan. Baye Sidi, maanaam buur bu gumba war mbaam bu gumba di wërum réew am ab yoon.
Du ko gaaw a gis de.
Ah, buur bu gumba war mbaam bu gumba di wërum réew, ah dana xare gis dëkk ba mu jëm de.
Waaw. Gis ko dina jafe Du yomb.
Du yomb de. Waaw, kon loolu daal dana li ma ci mën a maye.
Mais sëñ Cheikh, tey jii li nga wax ni dafa garaaw, parce que ñi nekk ci wàllu yoon bari nañ loolu, bari bari goo xam ne am na si ñoo xam te ne nii may wax ak yow nii si nguur gu bees gi rek seen taari toogatul, ñu ngi tiit.
Xam nga Baye Sidi, dañoo ne ci média, am na yu bari du jar di sori.
wax ni yomb na. Dëgg la.
Waaye am na ñooñ lu coow li bari bari doo dégg ñu tudd leen.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fay wax dafa am luñ ci mën ñun. Waaye nag du ñu fay wax, du ñu fayal wax koo xam dafa tooñ.
Dëgg la.
Wala koo xam dafa bëgg lor doomu aadama, duñ ko fayal wax.
Dëgg la.
Ñun suñuy fay wax dañuy seet ki nga xam ni dañ koy dimbale te Yàlla tax, wala ki ñu bëgg a néewal doole, ñu fay waxam ba kenn du ko tudd.
Dëgg la.
Mais aji tooñkat ñun duñu liggéey kuy tooñ, duñu ànd ak kuy tooñ it.
Dëgg sa
Fay wax nag moom lu ma ci mosal tuuti ba Sidi, mosoo dégg bu dëkk bu bari buri lool wala kër gu bari buri ba naan si ndax yaay yëngal.
Déedéet.
Doo ko dégg wala si ndax kenn mosu koo dégg.
Bëriwul de, amul sax.
Te yaakaar naa dot gerte benn dott boobu, gerte benn dott rek la, dafa bokk ci ni ñuy liggéeyee ci fay wax, ak benn bopp si ndax ak xeeru ten bu të. Ko li may wax ni nag su mag dégloo vidéo bii dana la ne ko fan la dëkk, ndax xam na ni cosaanal Mbudaay rek la.
Dëgg la.
Dëkk ba ma dëkk di Mbudaay rek kenn ku sant lu boobu mosu koo jiite. Ba mu dee Mbudaay ba léegi, jamonoy jaraaf ba jamonoy chef de quartier, ku sant lu boobu mosu koo jiite. Kon li ma wax nii am na fu mu tegu. Waaw.
Ki nekk bitim réew nag am digganteem ak yoon problème.
Loolu lépp dañuy toll fii di ko saafara ci kàttanu Yàlla. Ndax li may wax nii du ma ci bëgg a àgg fenn, mais boo demee Louga, koñ bi ñuy wax dëkkandoo, bari naa fa ñooñu wax dëgg Yàlla liggéey mori mori guddi guddi laa leen di wooyee. Du ñu liggéey ba ci guddi la ñuy liggéey. Waaye kuñ ci dugal ci kaso bi tey, suñ borom dogal bu ma say mbokk wooyee bu ñu waxtaanee bu ñu déggoo, wax dëgg Yàlla bu ma ne ba sangam ne France bés boobu dara mënul teew France, dëgg soob na Yàlla.
Ah kon yow même bu ku dugg ba pare génne ko jafewul.
Bàyyi si di am na yooyu bu fekkee da nga ne Sénégal sax li ci gën a gaaw mooy am na sunguf sooy jigéen buy sëy du ko gis. Buñ la ko joxee bi nga xam ne da nga koo téye war koo yóbbu ki nga xam ne dafa ne ci yoon, soxlawul sangu soxlawul naan, na ci teg bëtam rek, su génne lu seen rax ko naan. Te ku ko weddi dama la koy jox ne yóbbul sa kër. Nga jigéen buy sëy bu ko tegee bëtam bu tasul lu seen rax ko naan.
Allahu akbar, mais sëñ Cheikh loolu day na waar.
Amul ma dem te ñëw. Jigéen buy sëy bu ci tegee bëtam tas, amaale woo ko galaaj nag, donc mu am na.
Ñu bëri dañ may moo fi may tëjee mooy ñu bëri dañ may woo di ma wax ne ma dimbali ñu sëñ Cheikh mu wax ñu tuuti ci wàllum këyit, ndax ñun dañoo am problème mu këyit, nekk bitim réew bëgg a ñibbi Sénégal. Am na si ñoo xamante ni ay at a ngi nii muy bëgg ñëw Sénégal mënul nekk ndax problème mu këyit.
Waaw, xam nga yooyu dafa am na lu ma ci faral di wax. Wàllum kayit nag ñu bari dañ leen ciy nax, ndax da ngay toll fa li jënd say kayit, nit toll fi di laaj xaalis bi wax tal rek, saa boo xëyee laaj la xaalis, jox ma nangam jox ma nangam ngir ma defal la nangam ku am kayit. Xaaj bi yëpp ay caaxaan la.
Dëgg la.
Ba si wàllum kayit sarax rek la, sarax rek la.
Ndeysaan.
Wallaay sarax sarax rek. Ñi ma ci seqal ren ji day la may faral do sama njàmbaar, ndimbal suñu borom la.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan ba déggu man la du ma laaj dara, dama lay wax ay sarax nga génne ko, boo jëlee sa kayit xool loo ma yéene nga jox ma ko.
Ndeysaan.
Donc def naa ko ren ji lu mat juróom-ñaar nit yoo xam ne suñu borom dogal jot nañ seen kayit.
Macha Allah.
Kon dañu ko santiwaat Yàlla. Kayit ay toolu Sénégal nit dama damay liggéeyal nit pour am moom kayit yëpp xaj bépp ay caaxaan la. Ndax ki naan damay liggéey pour nga am kayit, boo ko joxoon 500 000 sarax lay génne ji rek.
Waaw.
Dañ la wax sarax nga génne ko am li nga bëgg. Dafa am bés yoo xam ne boo ko waree jóg di ko wuti nga ne bés sangam laay dem, ñu xool xam ne bés boobu sarax nangam lu laaj, ñu la defal sarax nangam nangam nangam. Boo ko mënta génne fa ñu génn la fa la nga wax seen mbokk ñu génn la ko, nga dem am li nga bëgg.
Macha Allah.
Soo ma joxoon 1 million pour kayit it, su bés ba nga war a dem su ma ko xamee sarax laa lay génneel, nga àggam la nga am la nga bëgg am bu soobee Yàlla, ko Yàlla maye na ko.
Mais sëñ Cheikh, est-ce que li ngay def nii di ko def nii doo daaneel ñi nga xamante ne dañoo nekk ci internet bi di laaj ay 2 millions, 3 millions, 1 million nangam sangam, ah te yow parce que da nga ciy boole mooy demal ba gis après loo am yéene ma.
Ba Sidi, man fonctionnaire la, damay liggéey ci état di fayeeku, kon sama borom daf ma sutural, daf ma dara jot.
Dëgg la.
Waruma toog fi mukk di bëgg a toroxal doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Li ma am akas néew su baree su néewee dama koy doyloo te di ko sant Yàlla.
Macha Allah.
Tout tànk la nag, yor kër Thiès, yor kër Njaareem, waaye sama borom dogal dara manqué wut.
Macha Allah.
Kon dañ ko sant waat Yàlla bu baax a baax. Nit ku nekk la nga nekk ci nga mën a jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Man de bàyyi si damay interpeller directement waa service d'ordre du Sénégal. Su ma soyontee dëkk bu nekk, muy Dakar, muy Thiès, muy Diourbel, muy Kaolack, fu ne fu commissariat nekk, commissariat bu ne nga xool nga xëy def ab ñu ngi wax opération ci dëkk bi, fépp mu ñaankat nekk nga dem jëli ko indi ko mu toog, nga ne ko loo mën a ci ñaan, bu mu ne la nangam la lim mën a yëpp, ki ne la maa mën ci hémorroïde, nga ne ko d'accord na, am nañ ku feebar ci hémorroïde, loo koy faje, Mu ne 300 000, ñu la 600 000 a ngi nii. Ñaata fan nga koy faj? Mun la 15 jours, rek may la 2 mois. Boo ko fajee bu wéree, ñu liggéey kayit jox la nga valable dem liggéey ci wàllu ñaan. Am say kayit yu valable nga liggéey. Bu fekkee fajoo ko, ci kaso bi ngay dee. Sénégal gépp nag su ko defee léegi ñu xàmmee ñi mën ak ñi mënut. Mais ku mu neex nga dem fee jàmb say xañ, jàmb say reen, toog takk say sagar ak say laar ak say bëjjën samp naan maa fi mën, maa fi mën. Koñ boo luyee tey soo nga tox ci beneen koñ.
Yomb na.
Nañ bàyyi caaxaan yi. Tey da ngay dégg tey koo dégg mu dem ñaan ko mun la saltige la, te xamul luy saltige. Saltige du ciy sagar, du ci laar yu xonq, du ci samp bëjjën. Saltige ci bopp la, te ba mu ne ci bopp dañ ko doon ab dëkk ñoo doon jël nit fal ko muy seen saltige. Mais ñu bari yaakaar saltige léegi takk ay sagar yu xonq rek la ak ñëw ay petaaw ak ay bëjjën. Lu xam-xam de nañ génn caaxaan yi. Lay may wax ne président Diomaye Faye laa ko interpellé directement, comme tey mën nañ ne moo yërëf Sénégal ko, loolu moo ci war teg loxoom. Képp koy autorité foo nekk, bépp commissariat Sénégal wala gendarmerie fu ñu ne, ñu wër képp ku fay ñaan ko ñaankat indi la kaay toog, looy faj nga ne nangam, ñun ñu xool la nga gën a foor ñu laaj la ko, nga ne li laa mën, ñu ne am nañ malade mën la ko indil. Ñaata fan nga koy faj? Nga ne 15 jours, ñu ne may la 2 mois, tegal la ñaata fan, tegal la 1 mois 15 jours ci li nga wax. Bu 1 mois 15 jours, bu 2 mois yi motee fajoo ko, ci kaso bi ngay dee. Bu fekkee faj nga ko, loolu faj nga ne 300 000 la 600 000 a ngi nii ak sa këyit nga valable, nga toog ñu la am nga autorité pour am nga valable nga pour ñaan. Bu fekkee mënoo ko, nga jëm ci kaso bi. Bu ñu ko defee léegi caaxaan jeex, ñu dem liggéeyi.
Te li garaaw da nga leen yóbbu ci yoon, ñu si bëri boo leen yóbboo yaa ñoo lay jiituwaat seen kër.
Waaw, parce que dañuy neexle, dañuy neexle. Xaaj bi yëpp balaa nga dañuy dugg ci ñaan génn dem wuti ay sëriñ, wuti ay galaaj ba côté boo leen yóbbu ci yoon doo wax. Mais amul njëriñ ak njubadi la. Nañ def lu ñu mën, wax lu ñu mën, seet Yàlla ci lu ñuy def. Man de li ma wértu ne ba Sidi, wallahi li may wax bëgguma sax di sori, mais sama buntu kër bii man ma ko wax Seex Bopp di doomu ndig boobu jaraafu mbudaay dëkk ca Njaareem, samp bi sama kër Thiès fi ñuy wax daral pël, takk der bu sol sa tëni dugg sama biir kër, boo génnuñ sumi la.
Doy na waar waaye yow bu la ñoom bu la soxlaa dañuy def.
Ku ma soxla da ngay siwilu.
Da ngay siiwalu ñëw.
Sama buntu kër kenn ku sol tëni takk der jóge commissariat dugg fii, wallahi boo génnuñ sumi la.
Allahu akbar.
Kooku bàyyi Sidi ko, parce que problème bi mooy lépp lu waay di woo, lu waay di wuyoo da nga koy juróo. Man su ma naree di wax ne mën naa yenn yi, takk der jóge fee dugg sama kër dafa la ko neex génn dem am jàmm. Waaye ba si li nga wax caaxaan la, li ngay wax ay caaxaan la. Li may wax man maa ko wax, man Seex Bopp doomu ndéeg bopp te doomu ndaan fay du set ci ndax fay set ci ndaw ba ndambaaw ci njurbal mbokki um gar ndeeg na seereer ake o fogole seereer maxey simnan no paax, ziara nuun. Cheikh Boba simnan no ɓiy Bab Ndik jaraaf na o Mbudaay. Um gara koy no président Sénégal fe leyel président Diomaye Diakhar Faye. Fogaam i mbaga mbod meen no départ fe jar i ngola taaga lool yaam i andra. Kon Diomaye maxey simnang te ziare ang, xeɗanang jam te leya rek na mbaax ka won faak daal e o jafale ba wat me dak una jam rek o jeg ka maaga waago fod ke yoqna koy comme in média jare i ngoda mene. Ci gàttal daal mooy comme ci média la ñu nekk, am na yu bari jëru ñuy sori, waaye nag kilifa gi wax dëgg suñu borom dogal na xamante nañu bu baax a baax a baax, xamante nañu bu baax a baax. Foofu daal laa mën a yem. Yàlla defal tawfeex, jërë ngeen jëf.